Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di ci jiital le xalif général di Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal ak lépp lu mu jaboote. Waaye ci moom la ñuy jaar jël nuyoo xalif généraux yu nekk ci réew mi ak njabootam. Waaye ci njabootam nag, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, ak lépp loo xam ni Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck jaboote na ko. Waaye di nuyu téléspectateurs yi ak internet yi nga xamee ni saa su nekk dinañ am mbégte ànd ak waa Thiénaba TV.com. Tey nag ñu indi leen benn plateau spécial, mu bokk ci plateau waajal gàmmu Thiénaba 2023. Ñuy ñaan rek Yàlla na Yàlla yóbbuñu ci ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu la ñu dalale mbooloo mi nga xamee ni moom ñoom ñooy sàmm war may Thiénaba, muy xormatul islam fii Thiénaba. Macha Allah, nekk mbooloo moo xam ni fii la nekk ci biir Thiénaba, di liggéey liggéey boo xam ni liggéey bu ama am solo la, sàmm rek war may mag ñi. Yàlla na Yàlla gën leen a jàppale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo moomu, xam ngeen ni dañuy wax waajal gàmmu, waaye mbooloo moomu ñoom ñu ngi fi saa su nekk di sàmm loolu nga xam ni moom la mag ñi doon sàmm démb ba ak barki démb. Waaye nag bu gàmmu Thiénaba jubsee, comme dañuy séentu ay gan, dañuy séentu taalibe Thiénaba, waaye dañuy séentu koo xam ni sax du taalibe Thiénaba, waaye mbokk la, xarit la. Kon dafay jaadu ñu waxtaan ak waa Thiénaba, waxtaan ak ñi nga xam ni dañuy ñëw biir Thiénaba di fi gàmmu si, wax leen lan la Thiénaba di bañ ak lan la Thiénaba di nangu. Loolu nag yomb naa tënk. Thiénaba li muy bañ mooy li islaam di bañ, li muy nangu mooy li islaam nangu. Mënoon nañ ko tënke noonu rek, bu ko defee muy lu yomb, ndax noonu la góor ga sampe woon dëkk bi en 1882, muy maam Ahmadou Ndack Seck. Waxoon na ni bu ngeen toogee sàmmonte ak li ñu war a sàmmonte ci diine, la ca penku ak la ca sawu dina leen fi fekk. Te ñëpp xam nañ ni góorgóorlu ci wàllu woowu, macha Allah, am na solo. Ñu dalal Serigne Madické Seck mi nga xamee ni moom mooy jiite mbooloo moomu, di président bi, waaye gunge na ko nag délégation bu am solo. Xam naa ci biir waxtaan wi dinañu def présentation bi ñi mu àndal, waaye secrétaire général bi Ibrahima, Serigne Ibrahima Seck, moom tamit mu ngi ànd ak moom ci jataay bi, ak Serigne Omar Sougou. Ñetti ñooñu ma lim, gunge na leen mbooloo, waaye ñetti ñooñu ñooy jël kàddu gi, ñoom la ñuy seqal ay waxtaan, muy waxtaanu leeralante ak waxtaanu dàggiwaat nit ñi, soññiwaat leen ak wax leen comportement yi ñu war a am. Kon kàddu gu njëkk gi dafay dem ci Serigne Ibrahima Seck mi nga xamee ni tey moom mooy secrétaire généralu mbooloo moomu. Moom ci wàllu wi mu war a dugg, moom Serigne Ibrahima Seck, ci wàllu ni ko tubaab di tuddee mooy les interdits. Les interdits mooy yi nga xam ni dañ koy tere biir Thiénaba, te islam njëkku koo tere, mag ñi ñëw toppaat ci ginnaawam di ko yeesal. Serigne Ibrahima, loolu la ñuy indil, limal ñu ko. Bu ko defee, xam naa lim nag dina jafe, waaye mu indil ñu ci rek yenn yi. Yenn yi nag, buñ ko tuddul ci émission bi, da ngay delluwaat ci alxuraanul karim, ndax mooy islam, te islam li mu tere rek moom la waa Thiénaba tere. Kon Ibrahima, Serigne Ibrahima, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, bu ko defee nga ñëwal ñu ci yi nga xamee ni moom la ñuy bañ fii ci pencum Thiénaba, ñu jëm cee sàmmonte, bu ko defee rek daal di wàccoonte ak li nga xam ni moom la ñu war a wàccoonte. Ñu ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo ak mbooloo téléspectateur yi.
Bismillahi rahmaani rahim.
Wérul.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammadin seydil awwalina wal axirin. Waradallahum man saxbi al axyar min al muhajirina wal ansar wa man tabia aliyahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, te di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di nuyu alxalifa Serigne Hassan Seck, sunu maam, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waaye di wàcc ci chef de village Serigne Hassan Ñaan Seck, Di ko nuyu moom it, di ko ñaanal gudd fan, moom ak mbooleem chef de quartier yi nga xamante ne si ni moom la ko seqal ci biir Thiénaba. Ko defee nag dañuy ñëw rek di fàttali, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Dee leen fàttali, ndax fàttali dafay nekk loo xamante ne si dafay jëriñ jamono bu nekk nit ñi nga xamante ni dañoo jël seen bopp jox ko suñu Borom subhanahu wa taala. Bu ko defee nag ci biir loolu ñu bëggoon a ñëw rek am yoo xamante ne si ni dañ leen ko bëggoon a limal ci yi nga xamante ne si ni dañ koy bañ ci biir Thiénaba. Waaye nag ñi dellu xam ni mbooloo mi terewul, Thiénaba it terewul, waaye dañoo xam ni diine islam moom moo tere. Alxuraan suñu Borom daal di addu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di addu. Te ci biir loolu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi suñu Borom subhanahu wa taala, ab jullit waru see am lu muy suggérer ak lu muy contredire. Li mu ci war a def mooy Yàlla wax na, yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na, lenn rek moo ci war a topp muy sami'na wa ata'na. Kon mbooloo mi seen objectif loolu kese la. Li alxuraan tere, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala digle ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëw feddali ko, ñun loolu ci lañ nekk. Kon mbooloo mi nañ ñi koy dégg nañ xam ne mbooloo mi terewuñ, waaye li lislaam digle ci lañ nekk, te ay jullit lañ. Ci biir loolu nag si laay ñëw limal leen li nga xamante ne si ni ñu ngi koy bañ ci biir dëkk bi. Dëkk bi ku ne xam na ni ba mu sosoo ba tey ca 1882 ba léegi, ku ne xam na ni Thiénaba moom kenn du fi musique. Loolu ku ne xam na ko. Kon nag ñi ngi koy feddali, Thiénaba kenn du ko fi musique. Ñi ñëw tamit ci col gi nga xam te ne ci dama naan jamono da ko indi léegi, muy lu mel ni tubéy ak yu ni mel. Tax ku wax tubéy tamit wax col gu gàtt, wax col gu xat, waaye tamit wax col goo xam te ne dafa yaraax. Kon nag ci biir loolu ku ne xam na ni lislaam solal na jigéen, ndax suñu Borom subhanahu wa taala àdduna ni: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, waaye zalika adna an yurafna fala yuzayna wa kaana allahu gafuran rahima. Yàlla suñu Borom bi muy wax dafa wax ak sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, def ni ko: yow sang bi, na nga wax ak say soxna, waaye yëmu ci, def ni ko na nga wax ak tamit say doom. Bu yemoon foofu rek, ñun suñu repère mooy sang bu tedd sallallahu alayhi wa sallam, kon dañ ko war a roy. Waaye def ni ko wa nisaa'il mu'minina, ak bépp jigéenu jullit. Nga mën ko déggee ni loolu dafay tekki ni képp ku juddu nekk jullit dugg nga ci waxu yonent, waxu suñu Borom boobu noonu. Kon wa nisaa'il mu'minina, lu mu ko wax, yudniina alayhinna min jalaabibihinna, nañuy muur seeni cër ba muy sëmbërtal. Suñu Borom mooy wax. Suñu Borom bi ñu ko laajee lu tax ñi nga muurloo ñu suñu cër ba muy sëmbërtal, mu ne zalika adna an yurafna fala yuzayna. Nee na loolu de bu ngeen ko defee dinañ leen xàmmee ba duñ leen mën a lor. Ndax bu njëkk jamono jigéen bu musaan a génn sol loo xam te ni yiwul, da ngay gis ni buy génn ñi daal ci kawam di ko violé. Suñu Borom nag loolu la xam ba tax mu wax ni bu ngeen defee li nit ñi dinañ leen mën a xàmmee ba duñ leen mën a lor. Te loolu jigéen ñi nga xamante ne si ñi ngi ci yoonu lislaam di muuru di solo comme ni ko lislaam diglee, ñoom am nañ ci lu leen leer, ndax kenn yóbbu leen. Waaye nag suñu Borom àggale ni wa kaana allahu ghafurur rahima. Nit ñi nga xamante ne si nag xamuñu woon, ginnaaw bi nga xamante ne nag xamal nañ leen, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ginnaaw bi nga xamante ne xamal nañ leen nag, mbokk nañ tuub jéggalu. Suñu Borom ku bëri yërmande la, suñu Borom subhanahu wa ta'ala dina leen jéggal. Kon tamit col gu gàtt gi ak tubéy ji ak col gu xat gi nañ ci bàyyi xel. Te muuraay dafa am ñetti critère, muy warul xat, warul gàtt, warul yaraax. Kon loolu tamit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ñaareel bi tamit mu nekk jigéen ñi nga xam te ne dañuy def bopp neen ak di léttu mees ak di nga xam te ni dañuy teg ay leen ak yu ni mel. Foofu nag ñi ci indi benn xadis bu xam te ni suñu yoon sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ni wa nisaun kaasiyatun aariyatun mailatun mumilat ruusahunna ka asnimatil buxtil maila laa yadxulna aljannata wala yajidna riixaha, waaye fa inna riixaha la yujadu min masiratin kaza wa kaza. Yow sallallahu alayhi wasallam daf ni am na ñaar ñoo xamante ni ñi ngi ñëw sama ginnaaw, gisaguma leen la wax. Nee na ki njëkk ki nee na ku bëri ay yére lay doon, waaye ku rafle lay doon. Te loolu yaakaar naa ni ñu ngi koy dund jamono ji. Boo xoolee jigéen ñi bari nañuy yére lool, waaye seen yére yi ñu mën a jullee yu néew la. Am na si ñoo xam ne sax dañ naan dañuy jënd yére jullikaay ber ko, yii fant nañ ko, yii ñaw nañ ko ñaw yoo xam te ni ku ko jës marétal yi. Kon bari nañuy yére lool, nit ki mën naa yor armoire yére, waaye fekk na ku rafle la. Ñaareel bi mooy ñi nga xam te ne si nii astimatil buxtil maa ilay, dañuy jël seen bopp yi di ko sëf ba mel ni jigéen ñu gileem. Te mooy ñi nga xam te ne la leen xewal léegi muy mees yi ak yi nga xam ne dañ koy yokk muy leen ak yooyu. Te dañu xam ne yéen sallallahu alayhi waxoon na ni laana allahu waasila wal mustawsila, Yàlla rëbb na képp koo xamante ne si ni dafay jokk ak ku koy jokkal. Kon lu mat a bàyyi xel la. Waaye yoon sallallahu alayhi wasallam jox dani laa yadxuluna jannat, neen duñ dugg aljana. Waaye yemu ci dani wala yajidna riixaha, nee na xetuk aljana sax ñoom du leen xeeñ, xetuk aljana du leen xeeñ. Kon tamit ñi nga xamante ne si dañuy def bopp neen ci dëkk bi, di lettu mees ak di dugg ci yeneen ak yeneen, mbokk nañu xam ni loolu dañ koy tere ci biir dëkk bi. Dañ fiy tere tamit borom moto boo xamante ni dafay supporter jigéen teg ko ci ginnaawam. Loolu tamit luñ fi lu ñuy bañ ci dëkk bi la. Dañ ciy tere tamit yenn affiche yi nga xamante ne si ni dafa dëppuwul ak l'islam. Yenn affiche yi nga xamante ni maanaam ubbi sa place def fi affiche boo xamante ni ku ko gis dafay xaw a jéggi dayoo lool, dafay xaw a doy waar, kooku dañ koy bañ. Kon lépp looy def ci biir affiche fii dëkk bi, na nga def affiche boo xamante ne si nii dafay dëppoo ak li nga xamante ne si nii mooy l'islam, waaye dafay dëppoo ak li nga xamante ne si nii moom mooy xormay Thiénaba. Xam naa ni daal yooyu daal la ñu woon la ñuy lim, ndax dañuy wax ni ku lim ku ne rek desal. Waaw, kon mënuñoo lim yëpp. Loolu daal lañ ci woon duñ ko segg. Mbokk yi gën koo bàyyi xel bu baax a baax, xam ne daal li ma la wax ci début bi rek mooy mbooloo mi ngeen di gis terewuñ, waaye ñoom li lislaam digle ci lañ nekk. Te wax naa leen ni jullit moom, bu Yàlla suñu Borom waxee, Yonent sallallahu alayhi wasallam wax leen rek moo ci war a topp, muy sami'naa wa ata'naa, dégg ak topp. Waaye damay xool lu ma def ak damay xool lu ma di amu ci. Te mbooloo mi tamit damay wax ni ñu war a jàppale lañ, ndax am na loo xam te ni kilifa yi ñoo ko waroon def, waaye nga gis ni mbooloo mi dogu mënoon a nekk ci yeneen, ndax seeni morom dong moo nekk ci yeneen fi mu toll nii, suñu morom képp. Ñun ñu dogu nag ngir jéem a leen xencu mbaax, ndax ñun Thiénaba mbaax rek lañ doon, amul leneen luñ doon, leneen luñ def lu dul mbaax yàq nañ ko. Kon ñun Thiénaba mbaax la ñu doon. Kon mbooloo mi nañ leen jàppale, loolu la ñuy sàkku ci mbooloo mi, ne leen gaa yi gën a jàppale, ndax ku ne xam na ne jamono ji xat na ci kilifa yi, ba ñenn ñi tax li ñu waroon a yare seen njaboot dëgg-dëgg des na, ñenn ñi, ñenn ñi, ñenn ñi, te ñenn ñi sax dem nañ ba njaboot jiital leen wala kër jiital leen ba mënuñoo yar seen njaboot. Mbooloo mi nag jug ngir déraper yooyu di am ci kër gi, bu kër gi taqee, mbooloo mi fexe ba mbedd mi du taq. Muy ku génn ci mbedd, mbedd mi set, di nga jéem a dugg setal kër gi. Muy lan? Ku fexe ba bitig yi set, boo génnee gis ni kat fii amu fi li, di nga fexe ba ñi ngay yar ci biir nga yareen ci biir. Kon bu ko defee ñi dellu xamaat ni tamit naka jekk, naka jekk Thiénaba moom kenn du fi tux. Waaw, kon nag ñi ngi koy feddali ñi nga xamante ne si nii ñi ngi ñëw di waaj gàmmu geeg yu ni mel. Naka jekk tamit Thiénaba kenn du fi tëgg. Te boo xoolee jamono ji léegi am na loo xamante ni xew na, mu léeg-léeg nga seetaan sax léeg-léeg yenn jamono ji, yenn dëkk yi ni mel, gis ci léeg-léeg yenn xew yi, tëgg yi ci am ak wala yenn mariage, yenn kii débordé yi ci am ak yu ni mel. Loolu lépp nag dañuy delluwaat di ko fàttaliwaat ñi nga xamante ni ñoo fi nekk rek, pour ñu sàmmaat orma jooju, bàyyiwaat ko xel dëgg dëgg dëgg, xam ni daal Thiénaba ga woon moo nekk nii ba tey. Waaw, Thiénaba ga woon démb ba tey moo nekk nii. Waaw, mag ña fi newoon démb ba tey ñoo fi ne, mag ñi demuñu, ñu ngi fi. Waaw, mag ñi fi newoon démb ba tey ñoo fi ne. Kon ñu bàyyiwaat xel dëgg-dëgg wormay dëkk bi ak li nga xamante ne si dëkk bi loolu la laaj. Waaw, nañ bàyyiwaat xel dëgg-dëgg dëkk bi. Tux mi tamit, ku ne xam na ni Thiénaba kenn du fi tux. Tëgg tamit, ku ne xam na ni kenn du ko fi def. Fecc tamit, ku ne xam na ni Thiénaba moom ba mu sosoo 1882 ba léegi, ku ne xam na ni tëgg moom kenn du ko def Thiénaba. Fecc ak yeneen ak yeneen kenn du ko def Thiénaba. Kon nañ delluwaat sàmmaat wormay Thiénaba, sàmmaat wormay dëkk bi tamit. Corniche bi tamit ñu bàyyi ko xel, xam ni dëgg-dëgg ci Thiénaba la bokk. Ñu bàyyiwaale xel corniche bu baax a baax, sàmm worma ji bu baax. Tamit di leen wax ni mbooloo mi juguñu ngir agressé kenn, mbooloo mi juguñu ngir dal ci kaw kenn, ndax alkalimatu tayyiba sadaqa, wax ju neex dafay sarax. Waaw, kon mbooloo mi juguñu ngir agressé kenn. Da kilifa yi xam ni mbooloo mi ñoom la ñuy liggéeyal, te mbooloo mi seenu njaboot dong fi ne. Thiénaba gépp, kilifa yi fi nekk yëpp, seenu njaboot dong ñoo toog fii. Kon nañu xam ne njaboot gi fi ne ñoom la ñuy liggéeyal. Fi may daanelee mooy suñu Borom subhanahu wa taala di wax ni: yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara, waaye na ngeen ci fegal li nga xamante ni si ni moom mooy seen njaboot. Te fegal sa bopp sawara mooy fexe ba tegu ci yoonu baax. Fegal ko sa njaboot mooy fexe ba yoon ba nga tegu nga teg leen ci. Te kilifa gu ne na bàyyi xel ni kenn ku ne ab sàmm nga, te la nga doon sàmm ëllëg sunu Borom subhanahu wa taala dina laaj naka nga doon sàmmee, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati. Kenn ku ne li nga doon sàmm ëllëg sunu Borom subhanahu wa taala dina laaj naka nga doon sàmmee. Kon lu mat a bàyyi xel la. Foofu la ñuy yemale kàddu yi. Li si jub sunu Borom la, lu ci dëng ci man mii la wax. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, Serigne Ibrahima Seck di secrétaire généralu mbooloo mi. Macha Allah, dégg ngeen rek moom mi njëkk a yëkkati kàddu. Lim ñu doon duggal mooy li tubaab naan les interdits, mooy li nga xam ni dañ koy aaye Thiénaba, te islam njëkk koo aaye. Mu limal leen nag musique. Musique nekk loo xam ni ba Thiénaba sosoo ba léegi islam bëggu ko, waaye mag ñi tamit mosuñu koo bëgg ci seen dëkk bi nga xam ni macha Allah dañ ko fàkk ngir jaamu Yàlla. Beneen bi mooy colko jigéen ñi. Colko gi, macha Allah, ñu sàmmoonteeg moom, sàmmoonteeg moom ba fexe di sol loo xam ni lu yiw la.
Loolu nag bu ñu ko waxee, ñu ngi jox message ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci dëkk bi, waaye message boobu tamit ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci dëkk bi, ginnaaw bu ñu ko respecté ba pare, ñu jàllale ko ba mu àgg ci gan ñi nga xamee ni ñoom ñoo war a ñëw ci dëkk bi ci gàmmu gi. Dégg ngeen ko, wàllu moto Jakarta yi nga xam ne ñooy daw ci dëkk bi, ñu jéem a respecté ak ni nga xamee ni noonu la ko mag ñi bëggee. Terewuñu moto, waaye li ñuy tere mooy soxna jigéen, ñu supporter jigéen, surtout nag jigéen joo xam ni na mu sole baaxul, dara baaxu ci, nga yéeg ci moto romb penc Maam Ahmadou Ndak. Loolu dafa jubul te loolu dafa jaaduwul. Kon loolu tam bokk na ci li nga xamee ni, macha Allah, mbooloo mi ñu ngi koy xeex. Beneen bi mooy affiche yi nga xamee ni ñu ngi koy affiché ci mbedd mi. Affiche bépp boo xam ni dëppoowul ak lu nit war a mën a gis, dëppoowul ak islam tamit, ñun bëgguñu ko ci biir dëkk bi, ñu ngi koy bëgg a sàmmonte. Kon képp kuy affiché loo xam ne ni jaaduwul, ngir Yàlla nga génn ca biti, nga dem affiché ko foofu te bañ koo affiché ci dëkk bii nga xam ne ni moom mooy Thiénaba. Yeneen événement, ndax ngénte day am ci dëkk bi, yeneen day am, muy ay mariage day am ci dëkk bi, ni muy amee feneen ci biir Sénégal, waaye nañ koy defee feneen ca biir Sénégal dafa dul dëppoo ak ñu defee ko fii ci biir Thiénaba, ndax mag ñi dañuy tere lépp loo xam ni ambiance la, muy tëgg, muy fecc, muy comportement boo xam ni comportement bu xaw a doy waar la. Kon loolu rek moom mooy interdit ak yeneen ak yeneen yoo xam ni islam da koy bañ. Kon dëkk bi da koy bañ, ñu jéem ko sàmmonteel. Damay wax ni dëkk bi nag, képp koo xam ni xam na dara, bu mag ñi ne tere naa nangam, da nga jéem a respecté lañ ne tere nañ ko, ndax boo ko bàyyiwul tamit barke du ci am, waaye soo ko bàyyee barke daf cay am. Bari na jàngoro ju nit di jàmbat, bari na manquement bu nit di jàmbat ci boppam, ñàkk a respecté li nga xam ne moom la mag ñi aaye, loolu daf caa bokk. Kon xale ay ndaw lañ, ay boroomi kër lañ, waaye ñu yore responsabilité ci dëkk bi lañ. Ñoom ñoo àndandoo di tàllal loxo tamit seen waajur yi, tàllal loxo kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi, ñu gën leen a jàppale ba gën a soññee bi am ci biir kër yi, ndax message bi ñoom ci penc mi lañ ko mën a joxe, waaye kilifa yi ñoo yore kër yi, ñu jàllale message yi ci njaboot gi, taxawu ci ba li nga xamee ni moom la dëkk bi bëgg mu mën a jaar yoon. Ci loolu nag dinañ jëlaat keneen koo xam ni, macha Allah, moom dina yëkkati kàddu, ndax ñëpp xam nañ ni dëkk boo gis am na bunt. Ki nga xam ne mooy Sëriñ Ahmed Mbaye, moom macha Allah, nekk ca dëkk ba, jiite kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca buntu dëkk ba wala ca quartier ba nga xamee ni mu ngi nekk ci résidence bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, nekk ci buntu dëkk ba. Ñoom ñi nga xamee ni ñoom ñoo nekk foofa, bu ñu waxee loolu nag, clando maan yaa nga fa, bu ñu waxee loolu waa garage ba ña nga fa, bu ñu waxee loolu ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci buntu dëkk ba ña nga fa te di sàmmonte wala di xool li nga xam ne moom mooy dugg ci dëkk bi. Kii yëkkati seen kàddu nag mooy Omar Sougou, moom mooy yëkkati kàddu rek, bu ko defee soññiwaat askan wi, soññiwaat njaboot gi, soññiwaat ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo war a dugg ci biir dëkk bi, comportement yi ñu war a mën a am. Kon du ñu def rek lu dul déglu ko, bu paree ñu déglu nag Serigne Madické Seck mi nga xam ne moom moo ñuy tëjal kàddu gi, moom mi président mbooloo mi. Bu ko defee lépp loo xam ni daf cee manqué rek, mu jéem koo mottali, bu ko defee ñu mën a yëkkatiwaat jataay bi ba beneen yoon. Kon kàddu gi mu ngi jëm ci Serigne Omar Sougou.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu nuyoo borom dëkk bi, muy sunu baay, sunu maam Serigne Xasan Seck, xalifa général bu Thiénaba, yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, dolli ay teraangam, dolli suturaam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di teg ci nuyoo bi borom dëkk bi nga xamante ni mooy sunu baay Serigne Alsaan Ñaan Seck. Ñu ngi koy ñaanal moom mi nga xamante ni mooy yore mbirum dëkk bi di ko sàmm. Yàlla na sunu borom gën koo dëgëral, gën koo kàttanal, gën koo dooleel. Gannaaw loolu di nuyu imaamu raatib Serigne Cheikh Amadou Seck. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, yokk ay teraangaam ak mboolem ñi mu sekk liggéey bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, muy xurmatul islam fii Thiénaba. Gannaaw loolu di nuyu sunu président Serigne Baye Madika Seck, moo sunu baay Serigne Cheikh Tidiane Seck. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk wéram ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Serigne Ibrahima Seck ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko ci fàttali goo xamante ni mi ngi koy fàttali leen li nga xamante ni mi ngi xew ci àddina bi, Di laalaale ci nga xamante ni mooy sunu dëkk bi. Fàttali yooyu nag dañ ciy ñëwaat rek, liñ ciy ñëw bariwul, mooy di fàttali nit ñi ni dañoo bokk dëkk bi. Dëkk bi Yàlla boole ñu ko, kenn ku nekk am ci wàll, muy mbir moo xamante ni kenn mënu ko séddoo. Ñu bëggoon gën a sàmmonte war may dëkk bi. Sàmmonte war may dëkk bi, comme ni ko sëñ Ibrahima Seck waxee rek, du lenn lu dul mboolem loo xam ne dëkk bi dañ koy bañ rek, ñun ñëpp ñu maase di ko bañ. Te comme te dañoo bokk loo xam te mënuñu ko séddoo, kenn ku ci nekk am nga ci wàll, am nga ci part de responsabilité. Ñu bëggoon njaboot gi yëpp gën a xamaat ni Thiénaba de mboolem li ñu fi bañ rek, kenn ku ci nekk war nga cee dugal sa loxo. Mboolem loo xamante ni jaaduwul nga di ko gis sa bët di ca tegu, jàppal ni yow mi yaa war a doon ki nga xamante ni yow yaa koy saafara. Mbooloo mi nag di woowaat jeunesse bi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, di lay wax ne ñun li ñuy dox lu rafet dong la, lu baax dong la. Ñuy woo ñëpp, kenn ku ci nekk dugal ci loxoom, te it nga xam ni mbir mi yow ci nga bokk. Mbooloo mi li la ciy boole yomb na, mooy da ngay jënd carte membre rek, 1000 francs la. Soo jëndee carte membre, yaa ngi ci biir mbooloo mi. Mbooloo mi amul ko sant Sekk, amul ko sant Sugu, amul ko sant Ndongo, amul ko sant neneen. Maanaam ku ci bokkul rek yaa ci boolewul sa bopp. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu bokk ci mbooloo mi, xam ne li ñuy liggéeyal Maam Ahmadou Ndak lañ koy liggéeyal, te liggéeyal Maam Ahmadou Ndak kenn ku nekk war nga cee dugal sa loxo, waroo xaar ñu woo la. Ñuy insister di waxaat ni maanaam sunu kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ bokk nekk ci dëkk bi, ñuy sunu kilifa, njaboot gi nga xamante ni dañuy nekk ci biti ñëw di leen seet si fii ci dëkk bi, ñu gën a soññaan njaboot googu, ndax ku ne xam ne ne Thiénaba dëkku ñaan la. Bari na ñoo xamante ni dañoo yaakaar Thiénaba ci ak ñaan, di fi ñëw di fi seet si ay kilifa. Léeg-léeg bu ñuy ñëw di fi seet si kilifa, du ñu xam nan la ñu war a ñëwee. Moo tax kon dañuy sàkku ndigal ci kilifa yooyu, di ñaan kilifa yooyu, di leen wax ni la mbooleem njaboot goo xam ne mi ngi ci biti ñëw di leen seet si ci anam bu mu leen mën a seet see nag, bu ko defee bala muy départ di ñëw rek ñun la ah Thiénaba kat am na lañ fiy bañ. Lañ fiy bañ mooy ci comportement bi ni nga war a soloo kat, boo soloo nii boo ñëwee kat ah Thiénaba day bañ loola. Bu ko defee kilifa yi ñu insister loola ba nga xamante ni seen njaboot gi fi ñëw di leen seet si, bu ñu ñëwee duñu am mbetteel. Ndax ñun bari na loo xamante ni daf ñuy dal fii ci tali bi. Bërki démb rek moo ci mujj, yaakaar naa amagul 5 fan. Am na soxna soo xamante ni Cees gi la jógee, bi mu ñëwee wàcc ci dëkk bi, bi mu ñëwee la mu sol mënta dugg ci dëkk bi. Yàlla daa dogal ndaw su baax su dëkk ci dëkk bi moom moo dem ba këram, daa di ut yére boo xamante ne da ko yónnee ndaw mu ñëw. Bi mu ñëwee mu doog a sol loolu mën a dugg ci biir dëkk bi. Loolu dañuy jànkonte loolu lu bari. Moo tax dañuy sàkku ci kilifa yi seen njaboot gi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw di leen seet si, maanaam ñu leen di wax léeg-léeg bu ñu déggantee ñoom téléphone bala ñuy yegg si di dëkk bi bëgg ak li dëkk bi bañ, nga xamante bu ñu ñëwee duñu am benn jafe-jafe. Ndax dëkk yi Maam Ahmadou Ndak da koo sant waaye da koo sanc, waaye bëgguñu kenn ku fi ñëw di fi am benn jafe, loolu bëgguñu ko. Waaw, di woowaat waajur yi bu baax ñu gën a góorgóorlu ci njaboot gi, ndax ku ne xam ne waajur yi ñu ngi góorgóorlu ci njaboot gi bu baax, ndax kenn ku nekk boo xoolee Maam Ahmadou Ndak bi mu sampee dëkk bi, taxawaay bi sa maam amoon, taxawaay bi sa baay amoon, waaye yow mi nga xamante ne yaa nekk ci kër gi ayee watt njaboot gi, yow nga xool sa taxawaay, xool taxawaayu njaboot gi, yow lan moo la ci war. Waaw, kon bu ko defee ñu gën a insister ci njaboot gi, ci solin wi, ci doxin wi, ci waxin wi ak lu mënti doon, ndax kilifa yi am nañ ci part de responsabilité bu rëy, te liggéey bi foofu la tàmbali avant muy génn ci mbedd mi. Kon ñu ngi insister loolu, di ko di sàkk bu baax kilifa yi ñu gën a góorgóorlu ci loolu, ndax ñun li ñuy def ñoom dong lañ koy defal. Di fàttali nag àdduna bi ko suñu borom bindee ba fii may waxee yow, ñaari parti dong moo fi am. Benn parti bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jiite, muy lislaam. Beneen parti bi iblis moom moo ko jiite. Lépp loo xamante ni lislaam daf koy bañ, ñu di ko aaye, nga nekk ca loolu, yëgal ni yaa ngi dooleel parti bi nga xamante ni iblis moom moo ko jiite. Lépp loo xamante ni lislaam du ko bëgg di ko santaane, nga nekk ca, mu aaye ko nga bàyyi ko, yaa ngi dooleel parti bi nga xamante ni yonent bi moom moo ko jiite. Te parti bi nga xamante ni yonent bi daf koo jiite sallallahu alayhi wa sallam, Maam Ahmadou Ndak dafa bokk ci biir parti boobu, fexe ba doon ci membre bu am doole, samp dëkk bi, ñëw nekk ak moom ci biir dëkk bi. Kon war ngaa fexe ba yow mi nga xamante ni yaa bokk ak Maam Ahmadou Ndak ci biir parti boobu, nga ràññee ko ci biir parti boobu ba mën a am garaat yoo xamante ni ëllëg boo taxawee ci kanam sunu borom dinañ la ko mën a tappal. Ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana ila xaqiqati huda rabbani subhanahu wa taala, wasalaatu wasalaamu ala ayni rahmati rabbani sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an saaxibi alxatmiyati walkatmiya aba saaxibu alfaydu akbar mawlaay Abil Abbas Seyxana Ahmad Tijaan Sharif radiyallahu taala anhu wa ardaana amin, wa radiyallahu an sayyidil mujahid maam Ahmad Ndak Seck radiyallahu taala anhu wa ardaahu anna bi amin. Wa nuxayikum bi afdali taxiyati wa azamiha, naqulu lakum salaamun wa rahmatun wa barakatun wa magfiratun wa ridwanun min Allahi alaykum wa alayna wa ala jamii almuslimina walmuslimat al ahyaa minhum wal amwaat. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, Di leen ñaanal, di leen wax bu leen ñu fàtte ci ñaan, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala boole ñu nangul. Di ko ñaan mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne Yàlla mi ko sàkk rek xam ko, xam dara jaam, xam tolluwaay rek, moom moo mën a julli ci moom. Ñu ngi koy ñaan mu julli ci moom, julli gi Yàlla ci moom. Moom la maam Ahmad Ndack Seck di wax naan: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Sayyidil bashari wa safiil musafai fil mahshari. Mag ñu baax ñi, fa tabarakallahu, Muhammadul Bashari moom lay wax naan: mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala xabibika al xayri, ala xabibika xayril xalqi kullihimi. Fa tabarakallahu, loolu mooy wane ni maam Ahmad Ndack Seck wane ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënut a julli ci moom, kon Yàlla rek moo mën a julli ci moom. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu julli ci moom. Muhammadul Busiri wane na ni fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënut a julli ci moom, julli gi Yàlla ci moom. Kon fa tabarakallahu Yàlla mi ko sàkk rek xam darajaam, xam tolluwaayam, moom moo mën a julli ci moom, julli gi Yàlla ci moom. Kon képp ku taxaw ni usalli wa usallimu, fa tabarakallahu, loolu day mel ni ñoom tega goo xam ne fa tabarakallahu la war mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Sayyidil bashari wa safi'il mustafa fil mahsari. Fa tabarakallahu, di ko ñaan mu gërëmal ñu. Fa tabarakallahu, ginnaaw bi ñu jullee ci saa mu gërëmal ñu Mawlana Abul Abbas Ahmad Tijaan mi nga xam ne muy buntu Sayyidina sallam. Fa tabarakallahu, ndax saa borom daa waxoon ni kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqan fa bihi ya'rifuni. Fa tabarakallahu, na mu tëbbee ci leeram leer Yonent sallam, noonu la tëbbee ci leer Yonent sallam, leer Mawlana Abul Abbas Ahmad Tijaan. Waaye fa tabarakallahu, ñu ngi ñaan saa borom dootul ñu ngërëm ki nga xamante ni moo sañ ci dëkk bu tedd bi, dëkk bu sell bi nga xam ne fa tabarakallahu moo waral ñu toog fii tey. Li may faral di wax rek ni képp koo xam ne yaa ngi samp jàkk sax bay baaral ak nodd, ban naan nodd gi ak a neex lool, wala ngay jàng alquran bay mën a tajwid, ñu naan tajwid ak a neex lool, bay xale di mokkal alquran. Fa tabarakallahu, ginnaaw bi ñu sañcee dëkk bi nga xamante ni mooy Thiénaba Seck. Waaye avant ñu koy sanc, la maam Ahmad Ndack Seck jànkonteel ci ay xare, ci jafe-jafe, ci mettit, fa tabarakallahu. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam day jàng téere yi, jàng téere yi, topp téere yi ba ci yàgg rek mu mel ni koy diggan mag ñi, ba jàpp ni sax day dund sunna, te fekk dëgg-dëgg sunna mag ñi sax, ña mag ñi mooy ñu ko dund. Fa tabarakallahu, ndax fa tabarakallahu dañ ni naafeq day julli, naafeq day woor, naafeq day joxe azaka, naafeq day aji maak. Kon moo lan moo wutale julli ak naafeq? Ñu ne pas-pas la bu nekk ci biir boo xam ne mooy dund sunna. Kon fa tabarakallahu, bu ne kuy dund sunna 100%, balluwaay ba mooy yéen salaam ka ko doon ci moom 100% mooy Maam Ba Seex Tijaani. Waaye Maam Ahmad Ndack Seck, képp ku bëgg a gis ku dund sunna dëgg dëgg dëgg, xoolal Seydi Mujaahid Maam Ahmad Ndack Seck. Waaye képp ku dund bëgg a dund sunna dëgg dëgg, xoolal Maam Taali Seck mooy njabootam, xoolal Sëñ Ibrahima Seck fa tabarakallahu, xoolal Baye Alpha Mamadou, xoolal Baye Sëñ Mouhamadou Seck, xoolal Baye Sëñ Xaar, xoolal Baye Sëñ Xujja, noo ngay wàccee Baye Cheikh Tidiane Seck fa tabarakallahu, xoolal Baye Ibrahima Seck, xoolal Baye Sëñ Asan mi nga xamante ni fa tabarakallahu moo fi nekkal Baye Sëñ Thiénaba, Maam Ahmad Ndack Seck. Moo tax fii ci Thiénaba képp ku demoon Màkka fa tabarakallahu, la nga xamante ni moom ngay def mooy képp koo gis ñu ni sëtu Yonent bi sallam, la ngay def mooy wormaal ko, la ngay def mooy lan? Wormaal ko. Kon fa tabarakallahu Thiénaba gi képp ku fi teew it fa tabarakallahu, wala nga nekk ci dëkk bi, fa tabarakallahu, boo gisee koo xamante ni kii njabootu Thiénaba la, fa tabarakallahu la ngay def mooy wormaal ko. Maam Ahmad Ndack Seck nag dafa jaboote comme ni yéen sallam jaboote. Yonent bi daa jaboote Maam Ahmad Ndack Seck. Ci biir njabootu googu Maam Ahmad Ndack Seck ama ci ak njabootam. Fa tabarakallahu, ñii sant leen Seck, ñii neneen lañ sant, waaye lu mën a doon njaboot gi muy képp ku tegu ci yoonu njub bi. Mbooloo mi teew fii tey nag fa tabarakallahu, ñu teew teewaay bu am solo, muy ñu ñëw fii ci kanamu Baye Serigne Ndiamé Gueye fa tabarakallahu ci studio Serigne Alpha Sarr bi, ngir waxtaane ak waa dëkk bi, ngir gën leen sensibiliser, ngir ñu bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom ñooy gan yi war a ñëw ci dëkk bi, rawatina gàmm gi ñi nga xam ne moom lañ dëgmal. Gàmm nag woo xam mooy gën a Sëriñ sallam ci àdduna fa tabarakallahu. Di ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi waajal laylatul katmiya, ndax laylatul katmiya fa tabarakallahu moo jur gàmm. Ndax katmiya fa tabarakallahu, Yàlla nee na kuntu kanzan lam a'raf, mooy li ma waxoon léegi, mooy ba Yàlla nekkee ci katmiya di leeram, leeram booba mu ngi ëmb leer Sidina sallam, leeru Sidina sallam ëmb leer Maa Cheikh. Booba juddu amagul, àjjana amagul, safara amagul, jant amagul, weer amagul, dara amagul fa tabarakallahu. Waaye ginnaaw ba demee ba juddu am nag ba tabarakallahu, yonent yi jaar fi, yonent ñëpp jaar fi, ba Sidina sallam gën a ci àdduna, boobu léegi am doog am. Kon ñoo ngi ndokkal ñi nga xamante ni ñoo ngi waajal guddig 18 safar muy laylatul katmiya fa tabarakallahu, di ñaan sa borom lépp lu ci am Yàlla ko nangu. Waaye fa tabarakallahu, xormatu islam nag nekk mbooloo moo xam ne fii ci Thiénaba fa tabarakallahu, bàyyi ak Sëriñ Xasan Seck mi da koy yeesalaat ba teg ci sax sellal waruma islam ci Thiénaba. Ndax ku nekk xam na ni mooy ni ko Sëriñ Omar Sougou mi waxee léegi, islam mooy parti politique suñu borom, islam mooy parti politique suñu borom. Maam Ahmad Ndack Seck ci tool bi la nekkoon muy islam, maam El Hadj Malick ci tool bi la nekkoon muy islam, maam Baye Niass ci tool bi nekkoon islam. Tey tool booba fa tabarakallahu, ki nga xamante ne mooy jëmmi tool ba mooy Seydina sallam, ka ko doon ci moom 100% mooy Maam Cheikh Tidiane. Kon islam fa tabarakallahu moom la Yàlla tracé fa tabarakallahu muy parti politique am. Mu indi alquran muy constitution, constitution boo xamante ni ci la Yàlla wax li nga xamante ni Mooy yoon wi ñu war a jaar ak yoon wi ñu war a maytu. Moo tax fa tabarakallahu alquran jooju nga xam ne nag moom lañu war a dund, nga xam ni fa tabarakallahu alquran damay faral di wax ni ñëw fi ngir ni day dagg loxo nit ñi. Aywa, ñëw naa man alquran, aywa, ko sàcc ma dagg loxo bi, déedéet. Islam dafay ñëw ngir particulier suñu borom, waaye ngir ñu dund alquran ba nekk nit ñu nit ci Yàlla. Est-ce que képp koo xamante ni di dund alquran dina sàcc? Te sàcc ba amul dëgg loxo doom. Est-ce que kuy dund alquran fa tabarakallahu dina njaaloo ci loo xamante ni daganul? Ba boobaa fa tabarakallahu dóor yoon du am. Est-ce que kuy dund alquran fa tabarakallahu dina xas as gor ba tuumaal ko loo xamante ni yar yoon da ko ci fekk? Ba boobaa fa tabarakallahu daan yooyu du am. Kon islam dafa ñëw ngir defar jaamu Yàlla yi, ngir ñu nekk nit ñu nit ci Yàlla. Fa tabarakallahu Seydina Omar ibn Xataab gouverné na islam ay at yoo xam ne fa tabarakallahu doo gis ku jàdd. Loolu li ko waral mooy alquran mooy solution bi nga xamante ni fa tabarakallahu mooy solution borom bi. Buñ ci dollee ñun ñëpp fa tabarakallahu, Yàlla wax na ko ci alquranu karim fa tabarakallahu mooy walaw an a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, walaw anna ahlul qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin mina samaa'i walakin kazzabu fa axadnahum bima kaanu yaksibun. Fa tabarakallahu ñun ñëpp mun àndee li nga xam ne moom lañu Yàlla tracé muy islam di parti politique suñu borom. Fa tabarakallahu mu andi ñu alquranu karim ñu ngir ñu war ko dund, ngir delluwaat ci moom, ngir am ngërëmam. Fa tabarakallahu moo tax ñu ne islam mooy yoonu ñu Yàlla tracé ngir ñu war cee jaar ngir dellu ci moom, ngir am ngërëmam. Kon nag fa tabarakallahu xormatu islam loolu rek moo ko tax a jóg, muy islam. Islam boobu nag moom lañu maam Ahmadou Ndack Seck sampal fii ci dëkk bi. Bi mu sancee Thiénaba 1882 ni àll ba aliwa allahu akbar. Àll ba mooy lan? Liggéey, nangoo liggéey. Aliwa mooy lan? Nangoo jàng. Allahu akbar mooy lan? Nangoo jaamu Yàlla. Moo tax fa tabarakallahu maam Ahmadou Ndack Seck li nga xamante ne moom la ñu suuxatal fii, jëmmatul ñu ko fii. Fa tabarakallahu képp ku ñëw da ngaa ziyaada doole rek, waaye fa tabarakallahu mënoo def loo xamante ne fa tabarakallahu lu sof neneen. Kon nag xormatu islam nekk na ci dëkk bi di tere lépp loo xam ne islam da koy tere ci dëkk bi. Yaakaar naa ne Serigne Ibrahima Seck mi wax na ko léegi, muy lépp loo xam ne islam da koy bañ nag, maam Ahmadou Ndack Seck amul lu muy bañ jëm boppam. Li Yàlla bañ, si naa di ko bañ, maam Cheikh di ko bañ, moom na indi yeesal ko moom. Ci loolu nag la ñuy dëggal ci ndigalu xalif général ba Thiénaba, waaye ci ndigalu fa tabarakallahu ginnaaw bi xalif général ba Thiénaba joxe ñu ndigal, jox ko maanaam gendarmerie ndigal, waaye jox chef de village ndigal. Fa tabarakallahu ndigal loolu wàcce ci chef de quartier yëpp fa tabarakallahu. Waaye ndigal loolu wàcce ci sous-préfet, waaye ndigal loolu wàcce ci monsieur le maire fa tabarakallahu, ndigal loolu fa tabarakallahu wàcce ci sëñ Abdou Ñing mi nga xamante ni mooy coordonnateur gàmmu Thiénaba. Ñuy waajal gàmmu Thiénaba nag, xormatu islam yëkkatiwaat yeneen taxawaay. Su fekkoon xormatu islam dafa am taxawaayu 30%, xamal ni gàmmu gi bu ñu jusee daa yokkaat taxawaay yoo xamante ni dem na ba 80%. Ngir lan? Waajal gan yi nga xam ne ñu ngi ñëw, te kenn ku ne ak jikko yi nga indaale, ñu gën a sensibiliser nit ñi pour ñu fa tabarakallahu interpeller ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw, pour képp koo xam ne moo war a ñëw moo xam ne Thiénaba lépp lu islam di bañ da koy bañ. Comme ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi, Thiénaba day tere jigéen juy dangal ni sol tubéy. Thiénaba day tere jigéen joo xamante ni daa sol lu yiwadi, moo xam de daa sol lu gàtt, moo xam li mu sol dafa yaraax, moo xam ay weenam dafa nekk ci biti, moo xam ay mbaggam wala ay poojam, loolu lépp Thiénaba da koy bañ. Ay jigéen ñuy sol si bote Jakarta, Thiénaba da koy bañ. Thiénaba dafa tere jigéen góor goo xamante ni day tux cigarette ba ci jigéen. Thiénaba day tere fa tabarakallahu góor gi takk tux cigarette, wala muy takk seen, wala muy kiris koros, wala kuy musique, moo xam musique boo xamante ne nga yor offre wala sa portable yokk ko ba nit di ko dégg, loolu Thiénaba da koy bañ. Thiénaba day tere kenn musu fi tëgg sabar Thiénaba. Moo tax suuf si suuf su sell la, moo tax mag ñi naan garab yi sax dañoo mën ci salaatu faati. Thiénaba dañuy bañ fa tabarakallahu li nga xamante ne moom mooy fecc, dañ koy bañ ci fii ci Thiénaba. Képp koo xam ne mu ngi koy def, dellu ginnaaw rek ngay def, waaye fa tabarakallahu doo avance mukk. Thiénaba day bañ lépp loo xam ne islam da koy bañ, Thiénaba da koy bañ. Xormatu islam yi mbooloo mii nag fa tabarakallahu bëri na yoo xam ne sax réalisé nañ ko ci dëkk bi. Waaw, fa tabarakallahu ndax xormatu islam fii ci Thiénaba, nga xam ne mbooloo la moo xam daa yeesal lépp loo xam ne maam Ahmadou Ndack Seck doy bañ Thiénaba. Yàlla dogal na ni fi mu toll nii am na jamono yoo xamante ni fa tabarakallahu am na ci ay agent état yoo xam ne ñëwoon nañ ci dëkk bi ngir di fi liggéey si, waaye am na ci ñenn ñoo xamante ni dañ doon tox te mënuñu koo bàyyi. Comme que dañ doon tox te mënuñu koo bàyyi nag, fa tabarakallahu lañ def rek mooy génne leen dëkk bi, ñu xooli feneen foo xam ne dañ fay loger ngir mën a continuer liggéey boobu. Fa tabarakallahu képp koo xam ni fa tabarakallahu da ngay tox, bu la jàppee rek dinaa di teg daan yoo xam ne daan yu métti lay doon. Kon képp koo xam ne day gàmmu si ci Thiénaba, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, na bàyyi xel ne Thiénaba kenn du fa sol gi wëri, Thiénaba jigéen du fa dangal, Thiénaba kenn du fa tox cigarette, Thiénaba kenn du fa naan sàngara, Thiénaba kenn du fa tëgg sabar, Thiénaba kenn du fa teg musique, Thiénaba kenn du fa def loo xam ne islam da koy tere. Fa tabarakallahu ci biir liggéeyu xormatu islam fi Thiénaba, gàmmu gi passé rek fa tabarakallahu jàpp nañ fi ay sàcc yu bëri, jàpp nañ fi ay ñoo xamante ne ay ñu jubadi lañ, ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci biir dëkk bi ngir lan gàmmu si woon, waaye dañoo ñëwoon ngir lan profité ci bis bi ngir def ay tuxi duna.
Ñun ñëpp jàpp nañ leen. Waaye Thiénaba it fa tabarakallahu day bañ lépp loo xam ni fa tabarakallahu maanaam day contre mag ñi, lépp loo xam ne day contre mag ñi, Thiénaba da koy bañ. Képp koo xam ne fa tabarakallahu da ngaa takk ay royo ngir lan, ne tuddee ko daayira, na nga fexe ba li nga xamante ne moom la mag ñi tracé te islam tracé ko, muy zikkar ak inu yëpp, fa tabarakallahu nga sax. Waaye fa tabarakallahu lépp loo xamante ni dañ koy tuddee ab daayira mu nekk ci biir Thiénaba, xormatu islam pare na, taxaw na. Bu fekkee ni fa tabarakallahu parewul ngir taxaw ci zikkar wala ibnu muhayyib wala lépp loo xam ne daa aju ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bu fekkee da cee laaxaale leneen, bu boobaa daayira boobu dañ koy interdit, du amati fa tabarakallahu. Su ko defee képp koo xam ne da ngaa yor ab daayira bii Thiénaba, na nga bàyyi xel ni Thiénaba fa tabarakallahu bépp daayira boo xam ne boo sab daayira doo jàng ibnu muhayyib muy tagg yonent bi, sab daayira fa tabarakallahu doo zikkar, ndax loolu rek moo fi nekk. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, julli yéen ci yonent bi. Léegi fi nekk it mooy fa tabarakallahu fazkuruni askurkum, Yàlla nee na tudd leen fazkurullaha zikran kasira, foo toll ne zikar di tudd Yàlla. Su ko defee zikar wala tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu lañ may ci daayira bu am Thiénaba moo koy def. Bépp daayira boo xam ne am na ndaw ñoo xam ne ñu ngi circule biir Thiénaba ci heure bu ne, ci jamono bu nekk, bépp daayira boo xam ne mu ngi am ci biir Thiénaba fa tabarakallahu ba pare te méngoowut ak charte yi, bu boobaa danañ ànd commandant gendarme fexe ba interdit ko ba amati fa tabarakallahu. Ba tey it bépp place boo xam ne daa def affiche ci buntu place am loo xam ne daa aju ci musique wala loo xam ne dafa jëfa jur leneen loo xamante ni islam bëgg ko, bu boobaa loola dañuy ñëw, te kooku mën naa am ay daan yoo xamante ni koo koy teg. Kon képp koo xam ne day ubbi place ba nga am affiche yoo xam ne nga bëgg affiche si buntu place ak loo ci bëgg bind, su fekkee yaa ngi ciy sikki sàkk, ñëwal waxtaan ak mbooloo mi nga xam ne mooy xurmatul islam fi Thiénaba, secrétaire général nga nii ci Ibrahima Seck. Su ko defee boo waxtaanee ak moom, bàyyi si ñàmme gée ngi nii fa tabarakallahu, fa tabarakallahu ci mbooloo mi la bokk, nekk mbogo mbooloo mi fa tabarakallahu am ci taxawaay yu am solo. Su ko defee képp koo ci gis nag fa tabarakallahu dina la teg ci axe ba nga xamante ni la nga war a affiché di nga ko affiché fa tabarakallahu. Xurmatul islam nag réalisé na réalisé yoo xam ne bokk na ci mooy fa tabarakallahu fii ci dëkk bi génne nañu fi fa tabarakallahu ñoo xamante ni dañoo tegoon ay, dañoo ubbiwoon ay salle de jeu fa tabarakallahu, ñu ànd commandant gendarmerie fexe ba tëj salle de jeu yooyu, ndax loolu carte la. Fii ci dëkk bi fa tabarakallahu Baye Cheikh interdit na fi, Baye Cheikh Tidiane Seck mi nga xam ne moo fi nekk xalifa général bu Thiénaba interdit na fi babi nga xamante ne babi fa tabarakallahu am na ku ko fi ubbi woon ab doxandéem, ndax Thiénaba moom lépp lu fi am loo xamante ni jaaruwul rek xamal ne doxandéem moo ko fi indi. Waaye Thiénaba ñu fi dëkk ñëpp a sell fa tabarakallahu, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Kon doxandéem yi nga xamante ne ak Thiénaba mu ngi màgg fa tabarakallahu, ñu lutti si muy gën a màgg, ñuy màgg gën a màgg, sancaan yi ñëw saa su nekk ñoom la ñuy sensibiliser ngir ñu bàyyi lépp loo xamante ni islam da koy tere fa tabarakallahu. Thiénaba xormatu islam yi day dox ci wàllu social fa tabarakallahu, ndax Yàlla dogal na ni képp koo xam ni daa feebar taga sa loxo jotul sa ginnaaw, mbooloo mi mën naa def ay jiigu ba jàppale la ci sa feebar boobu. Ndax yaakaar naa ne fa tabarakallahu jot nañ cee dox ñoo xamante ni du kenn, du ñaar, du ñett, du juróom, ab lim la ci ay nit ñoo xamante ni kenn ku ci ne ba Yàlla dogalee nga feebar ba fa tabarakallahu feebar, suñu borom moo ko dig di Alquran karim: wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala ismi wal udwan. Kon nag na ngeen dimbaliti ci ak mbaax ak rek Yàlla, waaye lépp na ànd ak sutura. Kon nag du ñu kenn na feebar, du ñu tudd tur kenn, waaye fa tabarakallahu nañ jàpp ni Yàlla moom moom lépp, moom moom ak wér. Man mii fa tabarakallahu ak ku mën a doon, lépp lu mën a doon Yàlla ko yor, moo ko moom, moo koy joxe. Kon nag képp ku Yàlla sutura nga am wér, santal Yàlla. Waaye képp koo xam ne Yàlla gaaral na la feebar boo xam ne jégg na dayo, bu boobaa xormatu islam pare na pour taxawal ci loolu fa tabarakallahu. Ku si xaalis boo xamante ni dala koy jàppale fa tabarakallahu, jox nañ fi nit 500 000 mu daal di dem hôpital fa, jox nañ fi nit 1 million, jox nañ fi nit ab beneen somme boo xamante ni fa tabarakallahu 300 000, ab ay lim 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 yoo xamante ni joxaat nañ fi koo xamante ni 1 million boo xamante ni fa tabarakallahu lépp loo xamante ni ku sënañ ko ci dëkk bi. Te loolu li koy waral mooy lan? Buñ gisee ni am na koo xam ne am na la ko gaar, ñu gis ni fa tabarakallahu kees xormatu islam li fi nekk ci ak keesam matul lool, boo boobaa dañuy gis yenn kilifa yi ci dëkk bi. Buñ leen gisee fa tabarak kenn ku ne joxe barkeeloom, bu boobaa dina mat ab 1 million wala mat ab 1 million 500 wala ab 500 000, ñu jël kooku jébbal ko kooku. Loolu nag nekkul loo xamante ni dañ koo may kooka, waaye nekk na loo xam ne moo ko moom. Waaw, ndax lépp Yàllaa ko moom. Lépp loo xamante ni toppatoo nañ ko ba jox ko nit rek, xamal ne yow loolu sa wërsëg la, yaa ko moom. Xormatu islam da ko war rek mu koy def. Kon nag lii li ko waral mooy Baye Assane Seck mi nga xam ne mooy xalifa général bu Thiénaba, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Dañuy ñaan sa borom kayam gi fa tabarakallahu mboolem kay gi fi mos a jaar rafet na lool, neex lool, waaye fa tabarakallahu moom it Yàlla na gën a rafet, Yàlla na gën a neex, Yàlla na gën a yaatu. Lépp loo xam ne mu ngi ciy séntu ci teraanga ak ci sutura ak ci barke, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Thiénaba it fa tabarakallahu maam Ahmad Ndack Seck, ku bëgg a seen kuy dund sunna, mooy li ma waxoon léegi, xoolal maam Ahmad Ndack Seck. Maam Ahmad Ndack Seck moo dund alquranu karim, Ndax dañ ni alquraanu karim dund ko mooy roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Maam Ahmadu Ndack Seck daa roy Yonent bi ba jeexal ci tàkk ba fanaaw ci moom. Moo tax Maam Ahmadu Ndack Seck, boo xoolee photom ba nga xamante ni dañ koo jàkk ci jëmmam, des ko muy photom boobu, doo ci gis sikkim bu rëy boo xamante ni da koy sonal, doo ca gis yére yoo xamante ni da nga naan kii daa bëgg dara, doo ca gis leneen ak leneen ak leneen. Mooy li ma junj léegi, naafeq mën na am sikkim bu rëy, naafeq mën naa sol yére bu rafet, naafeq sax mën na jiitu ca jàkka ja ci waxtu wu nekk, na fekk am naafeq la. Kon nag nañ bàyyi xel ni dund sunna dëgg-dëgg mooy zikar salaatu faatiha. Ndax waxuñu jàng sunna de, waxuñu jàng sunna, dund sunna lañ wax. Mën ngaa jàng téere yi, jàng téere ba ni kii am na doctorat, waaye nag boo demee fa tabaarakallaahu ba nga xamante ni mooy diplôme mu njub boobu, suñu borom rek moo ko yor te moo koy defale. Te loolu nag fa tabaarakallaahu salaatu faatiha ngay zikar, muy Maam Ahmadu Ndack Seck bàyyil di ko dund, di ko zikar, di ko zikar, di ko zikar, ngay dem ba fa tabaarakallaahu la nga lan la doon doy yëpp muy diplôme mu njub boobu nga am ko. Kon nag Yàlla nañ sa borom dimbali ba li nga xamante ni moom la ñu fas yéene ànd ak Baye Sëriñ Xasan Seck ngir liggéey ko ci dëkk bi, ànd koog coordonnateur gàmm muy Sëriñ Abdou Ñing. Fa tabarakallahu, ñaan sa borom motu yéene yi ba lépp luñ ci yéene sa borom defal ñu ci lu kawe suñ njort. Ndaw ñi nga xam ne it dañuy wut ci dëkk bi, nga xamante ne dañuy yor ay pot, xaw ma màjjal lañ koy tuddee, xaw ma lu mën a doon ci demee noonu, loolu dañ koy tere ci dëkk bi. Ndax Thiénaba Seck fa tabarakallahu liñ fi xam mooy ndaw loo fi gis day jàng waaye day liggéey. Waaye Thiénaba kenn xameewu ko ndaw lu yor pot di màjjal, ndaw lu yor pot di yelwaan nii ci mbedd yi, ci tëli yi ak ci route nationale yi, kenn xameewu ko Thiénaba. Kon nag nañ bàyyi xel ni ca dëkk bi Maam Ahmadu Ndack Seck moo ko sanc 1882, ànd ak ñi war a àndal. Kon nag nañ bàyyi xel ni lépp lu fi Maam Ahmadu Ndack Seck tere, fa tabarakallahu xalifa bi dafa ñu ndigal ñu ànd ceeg moom ak commandant gendarmerie. Képp ku dëgër bopp nag, bu commandant bu ñëwee di nga am jafe-jafe boo xamante ni yéenewul na ko. Ndax Thiénaba suñuy rakk fi nekk ak suñuy kilifa ak suñuy wayjur ak suñuy am di jàmm. Kon nag suñu ñëpp am jàmm. Mbooloo mi nga xam ne mu ñooy xormatul islam fi Thiénaba, fa tabarakallahu, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci almeer Thiénaba, nga xam ne ci ndigalu xalifa bi lañ fa nekkee, fa tabarakallahu jokkoo nañu ak ñoom ba Thiénaba. Xam nga Thiénaba moom lépp islam lay jëfe. Moo tax maanaam day bañ jaxasoo góor ak jigéen. Comme que day bañ jaxasoo góor ak jigéen, moo waral almeeru Thiénaba góor ñi ñooy dugg ci biir, jigéen ñi am na espace bu ñu leen bàyyil ci buntu almeer yi, foofu la ñuy toog yoo joxal seeni ñaan, fa tabarakallahu matali seeni ñaan. Kon nag képp kuy ñëw ci gàmmu Thiénaba na bàyyi xel ni Thiénaba dañuy bañ jaxasoo góor ak jigéen ci almeer yi. Moo tax fa tabarakallahu góor ñi ñooy dugg ci biir biir, waaye jigéen ñi am na fu ñu leen réservé ci bunt bi, foofu la ñuy yem ngir mën faa joxal seeni ñaan. Fii ci Thiénaba it nga xam ne coordonnateur Sëriñ Abdou Ñing, Yàlla dogal na xormatu islam recensé na poto lamp yi nga xamante ni moo nekk ci Thiénaba yëpp te amul lamp. Fa tabarakallahu boo jox loolee Sëriñ Abdou Ñing mi nga xamante ni moom mooy coordonnateur gàmm gi. Ngir lan? Xormatu islam ab liggéeyam yëmul ci jigéen ju dangal wala ko tox cigarette, waaye lépp loo xamante ni dafa jëm sensibilisation ci dëkk bi, ci lépp loo xamante ni day gën a dëkk tax dëkk bi gën a taaru ci ni ko islam bëggee, fa tabarakallahu xormatu islam mu nga ca, moo xam social, moo xam ci domaine bu mën a doon. Képp koo xam ne nag gis nga jafe-jafe boo xam ne jaaxal na la, ndax dëkk bi dañ fiy tere xaj, ndax gis nañ ni xaj, xam nga islam dafa digle lépp loo xam ne rabu àll la, su fekkee day lore, fa tabarakallahu islam da lay may nga rey ko. Te kenn ku ne xam na ni xaj yi nekk fii ci àll bi dañuy lore ndax dañuy màttaate. Kon nag ñu moo tax Thiénaba gi ñu fi tere képp ku fi dugal ab xaj, xamal ni loola dañ ko fi tere, bul ko fi dugal. Képp koo xam ne gis nga lu la jaaxal, moo xam ab sàcc la, moo xam nit ku jubadi la, moo xam kuy tux la, moo xam ab xaj la, wala loo xamante ni gis na ni tiit nga ci ba jaaxal na la, mën ngaa jokkoo numéro yi nga xamante ni soo jokkoo ak ñoom incha allahu loola dina saafarawu. Numéro bu njëkk bi mooy 77 329 51 42, 77 329 51 42. Numéro ñaareel bi mooy 77 688 36 97, 77 688 36 36 97. Numéro ñetteel bi mooy 77 154 89 40, 154 89 40. Lii mooy numéro yi nga xam ne képp ku gis lu la jaaxal fii ci biir Thiénaba ak li ko wër, fa tabarakallahu boo jokkoo mbooloo mi di xormatu islam fi Thiénaba, dinañ ñëw incha allahu taxaw la ci, taawu la ci, soutenir la ba nga xam ne incha allah ni ci am tawfiq. Ni xormatu islam lii seen mébét mooy Thiénaba yëpp, yëpp dëkk nit bu fi dëkk mën ngaa fanaan ci sa ëtt, fanaan ci mbedd mi te doo am benn jafe-jafe, ñëpp nekk ci jàmm. Loolu mooy mission ci àdduna bi. Ñuy ñaan sa borom mu law ci Sénégal ba law ci àdduna bi yëpp, ndax Thiénaba kenn ku ne xam ne bépp jigéen bu fi njaalo wala góor na lay du dóor yoon, te loolu Sénégal ba mu daj Yaakaar naa Thiénaba rek lañ ko gis ak fan ak Médina Gounass wala Thiénaba rek lañ ko gis. Kon nag fii ci Thiénaba, képp ku fi njaalo, waaye Thiénaba ñu fi dëkk xamuñu njaalo ndax ñoom dañoo sell. Waaye képp koo xam ne doxandim boo xam ne daa njaalo, léeg-léeg da ngay gis fa tabarakallah ñu dem ba war a dóor dóor yoon, ay doxandim yoo xam ne dañ fay ñëw ne dañ leen bëgg dóor dóor yoon. Benn doxandim day jógee fële ñëw ni: "Ah, man de maa ngi dëkk Thiès wala maa ngi dëkk Dakar, waaye damaa tooñ saa borom, waaye li ma bëgg mooy ñu dóor dóor ma dóor yoon." Kon nag képp koo xam ne da ngaa juum ba def loola nga xamante ne mooy njaalo, te nga bëgg ñu dóor dóor yoon bi nga xamante ni ba nga bëgg bakkaar boobu wàcc la, fa tabarakallahu fii ci Thiénaba fii la ñuy dóor dóor yoon, nga xam ne képp ku fi njaalo dina la dóor 100 yar, comme ni ko fa tabarakallahu Alquran waxee: "Azaniyatu wa zani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda." Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak Thiénaba TV ci waxtaan wi nga xamee ni macha Allah mbooloo mi nga xam ni ñoom ñooy sàmmonte ak wormay Thiénaba, muy xormatul islam fii Thiénaba, te kilifa yi joxe ci ndigal, ñuy liggéey liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la. Te liggéey bi damay wax ni liggéeyuñ ko rek waa Thiénaba, waaye waa diine islam yépp lañ koy liggéeyal. Mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu set la. Xam naa li ñuy def mooy ñaanal leen Yàlla may leen ay ndami ndam yu baree bari ci li nga xamee ni sumb nañ ko, ndax li ñuy def defaluñ ko seen bopp, waaye yéen ñi jàkkaarloo ak ñun te liggéeyu mag ñi ñor leen, yéen lañ koy defal. Kon li ci am solo ba am solo rek mooy nit nag bu la dee liggéeyal, di ko wax jaajëf, di ko wax waaw góor, waaye di ko encourager, loolu tamit am na ci solo. Encourager bi nag fa muy commencé mooy ñi nga xamee ni ñoo njoboote njaboot gi te nekk ci biir kër yi, waxtaan woowu ñu koy seq ak seeni njaboot, di leen xamal li nga xamee ni mag ñi daa nañ ko bañ démb ak barki démb. Thiénaba nag moo màgg màgg goo xam ni xañ na moo waral loolu yëpp, waaye bu njëkk Thiénaba nam daan doxe mooy mag ñi lépp loo xam ni gis nañ ndaw di ko def ci mbedd, seetuñu kii doomu diw la wala kii doomu diw la, dañ koy faj ca saasa wala ñu woote ca pénc ma daal di koy saafara. Loolu nag màggaayu Thiénaba moo tax ñoom ñii tamit ñu dugal ci seen loxo rek pour wéttali mag ñi ci liggéey boobu nga xam ni macha Allah responsabilité bi nag ci ñëpp la dem. Kon Thiénaba liñ ciy woote rek mooy li islam di woote, waaye liñ ciy bañ mooy li islam di bañ. Ñu koy bañ nag di ko commencé fii ci biir dëkk bi, waaye di ko yaatal ba képp koo xam ni ma ngay xalaat ni bu gàmmu jotee day ñëw Thiénaba, wala ma ngay xalaat ni sax soxla na ay ñaan te day daw ñëw Thiénaba, buy ñëw rek mu xool ak colkaam, sàmmonte ak colkaam bu dee soxna, waaye bu dee góor tamit sax mu sàmmonte ko, ndax am na ci façon solin boo xam ni sax nanguwuñ ko góor sole ko fii ci biir dëkk bi, wala jëfin boo xam ni jëfin bu rafetul la. Kon ñuy tàllal loxo autorité diine yi, di tàllal loxo autorité administratif yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi. Loolu moom mooy sababu waxtaan wi. Xam naa yeneen i jataay dinañ ko seq ak waa Xormatul Islam fii Thiénaba, dinañ ci indi ay leeral yoo xam ni leeral yu amaam solo la. Waaye nag Olof day wax ni waxtaan moom dégloo ko xel moom mooy gën nga dégloo ko xol. Kon li ci am solo mooy ñu déglu rek fond bi, la tax mbooloo mi jóg ak lan moo tax ñuy sàmmonte. Ndax damay wax ni boo dëkkee Thiénaba, Thiénaba daf lay solal mbubb moo xam ni mag ñi yàgg nañ koo wax, boo ko summee yaa ko summil sa bopp. Waaye foo mën di dem ci réew mi wala ci àdduna bi, boo nee Thiénaba laa dëkk rek, dañ la xoolaat yeneen bët, ba bët yooyu ñu lay xool mooy tax nga defaraat sa toogaay bu baax. Toogaay boobu ngay defaraat nag fii lay commencé ci biir dëkk bi. Loolu rek moom mooy sàkkutéef bi, di ñaanal ñëpp rek, di wax ni Thiénaba moom buñ ci wooteek mbaax ñëpp dañ ciy sawar. Kon ñu ngi jaajëfal mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamee ni ñu ngi jàkkaarloo ak ñun. Kon lii benn ci émission waajal gàmmu Thiénaba 2023 la. Ñu joxe nag numéro téléphone yoo xam ni yow mi nekk biir Thiénaba te amuk jaaxle ci wàllu woo mën a jaaxle nag te bëgg jokkalanti ak waa Xormatul Islam fii Thiénaba, da ngay woote ci 77 329 51 42, wala nga woote ci 77 688 36 97, wala nga woote ci 77 154 89 40. Xam naa numéro yi dinañ ko gis ci suufu écran bi muy daw. Heure boo soxlaa rek woote jokkalanteeg ñoom, bu dee ci wàllu renseignement wala ci wàllu loo bëgg a xam ci mbooloo mi, wala sax nga bëgg cee adhérer, wala sax nga bëgg a woote wollu, macha Allah, numéro yooyu boo ci wootee rek, macha Allah, di nga jokkalante ak ñoom. Mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Macha Allah, ñu ngi dalaloon nag waa jataay, waa mbooloo mi, dalaloon Serigne Madické Seck mi nga xam ne mooy président bi, Serigne Ibrahima Seck di borom baax mi nga xam ne mooy secrétaire général, Ak Serigne Omar Sougou mi nga xamee ni tey yëkkati woon na kàddu, yëkkatil ko waa arrêt bi ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal fële ca Dix ba. Gunge ni ci jataay bi nag Serigne Gora Seck borom xaas, ak Serigne Ahmed Mbaye, ak Serigne Ibrahima Seck Kabir, ak Serigne Madické Seck Alpha, Serigne Gora Diop ak Serigne Cheikhou Ndoy. Macha Allah, ñooñu ñoo ñëwoon nag teewal ñeneen ñi nga xamee ni bokk nañ ci mbooloo moomu te seen tànk diis. Waaye may wax ni mbooloo mi nag ay soxna tamit bokk nañ ci, ñoo xam ni tamit ñoom ña ngay góorgóorlu di sàmmonte ak la nga xamee ni moom mooy seen ndono maam, muy maam Ahmadou Ndak mi sampoon dëkk bi. Di ñaan Yàlla rek, yàlla na Yàlla gunge ñu ci, jàppale ñu ci ba ñu am ci ay ndam yu yaatu ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu àndoon ak Pape Serigne Sarr ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci gunge gi ci micro bi. Joxanti dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan mbaawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.